مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Mbokk yi ñuy déglu, Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi njiital jàkka ji di suñu wayjur al imam Moustapha Ba, ak tamit njiital dëkk bi di suñu baay alxaaji Mor Diop. Naka noonu itam quartier bu ñe ñu ngi fay dugg, ka fa nekk kilifa, ñu lay nuyu di sàkku ci yow nuyoo boobu nga tegal ñu ko ci sa loxo njaboot. Di leen fàttali rek ni ñi ngi ànd ak yéen ci tafsir bi. Tey ñu nekk ci suratu Nuur, toujours la lumière. Waxoon nañ démb ci teggi ni damm ab gis ak soxna yi naka lañ di war a wane seen taar. Tey jii rek saar bi di continuer di ñu jàngalaat meneen mbir mu ama am solo. Baada audu billahi min ashaitan rajim, mu ni wa ankixu, na ngeen takkal, na ngeen sëyale, na ngeen peerale al ayaama, ñi nga xamante ni si amaguñu soxna bu dee ay góor, wala ñi nga xamante ni si amaguñ jëkkër su dee jigéen, minkum, te bokk ci yéen jullit ñi, moo xam ku mës a sëy la wala ku mësta sëy. Wassaalixiina, ak ña nga xamante ni si way gëm lañ, min ibadikum, ci seen ay jaam, wa imaikum, ak seen ay jéebéer, maanaam jaam yu jigéen. In yakunu, su fekkente ni dañoo nekk ñoom ñooñu ngeen sëyale di ay gor, waaye nekk tam gor yoo xamante ni si fuqaraa, way ñàkk lañ, yughnihimullahu, Yàlla dana leen woomal, Yàlla dana leen may koom-koom, min fadlihi, ca mbaaxam nga moom Yàlla. Wallahu, Yàlla, waasiun, ku xajoo mbindeefam yi la, ku leen attan la ci dundal ak yépp rek, alimun, waaye tam ku leen xam la. Mu mel ni foofu dañuy gis suñ boroom di fi traité sujet bu am solo, muy wàllu takkum sëy, xam te ni farata lay doon ci ñenn ñi, di doon lu ñu sopp ci ñenn ñi. Yaakaar naa Mansour dana si ñëw ci commentaire yi, sëy kañ lay nekk lu ñu sib sax, wala mu nekk lu ñu sopp, wala kañ lay nekk farata yu demee noonu. Waaye lu ci mënti am, suñ borom nee na suñuy sëyale, suñuy peerale, nañ fekk ñi nga xam te ni si ñu baax lañ, ñu daal leen boole ñu ànd. Ànd ga nag buñ ca ragal dara, buñ ca ragal ak ñàkk. Yenn saa yi nit war a takk soxna, toog rek di wax ni tekkeeguma wala yu demee noonu. Waaye soo amee néeg rek, wax dëgg Yàlla, te man ko, war ngaa takk. Muy continuer mu ni wal yastaafifi, na fegu, te nga na aaru, alladina, ña nga xam te ni si laa yajiduuna nikaaxan, mooy mënuñoo takk wala amuñu lu ñu takke, amuñu ak can wala yu demee noonu. Ñoom daal nañ fegu, nañ fegu bu baax. Nañuy fegoo nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu koy nettali ci xadis yi. Ah, ni yéen xale yu góor yi, waxambaane yi, ku ci mata takk soxna na takk, ah, ku ci am kartan na takk. Ku xamante ni si nag am na kartan waaye doolem matewu ko, ah, nay takkoo koor, ndax koor dafay wàcce, dafay damm bànneex, daf koy woyofal lool. Alquran nee na nañ fegu xatta ba keroog yughniyahumullahu, Yàlla di leen may alal, di leen yaatal, di leen xajoo ca koom-koomam ya, min fadlihi, ca mbaaxam nga. Bu ko defee ñu daal di takk, dégg nga. Kon foofu itam dañ fi dégg ni ñaari aay dañu jigéeyantoo, bii di wax ni na ngeen takkal nit ñi, waaye ci biir dafa wax ni su fekkente ni dañoo nekk ñu ñàkk, Yàlla dina leen woomal. Nga ciy dégg ni kon wërsëg ndekete wi ngay taxaw di ko xaar mu ñëw sax nga door a takk, xëy na sax ñàkk a takk sax moo téye wërsëg woowu. Waaye yamu ca ni su fekkente ni nag da ngaa dem ba nga xamante ni si yow amoo loo takke, maanaam àgg nga fu sore sori ci ak néew kartan yooyu, ab boobaa nag na nga fegu, demee ni ki amoo néeg wala yu demee noonu.
Na nga fegu lool ci ni ko sharia santaane ci ak koor ak damm sab gis ci ay weesu ak sàmm sam pay. Muy duggaat ci beneen mbir boo xamante ni xëy na mu raar léegi nii, muy maanaam sàkku njot. Sàkku njot moom la ñuy tuddee almukaataba. Maanaam bu njëkkoon da nga doon am jaam, bi nga amee jaam, jaam boobu dem ba bëgg a gore, goreel boppam, ñëw daal di ni la kat, ah man de dama bëgg gore, waaye li ma lay jox comme njot danga ma koy lebal. Soo ma goreelee daal dinaa liggéeyi, wala am naa alal ju ma fi doon denc ma jox la ko te nga goreel ma. Alquran di ci àddu mu ni walladina, gaa yi nga xam te ni si yabtaxuuna, ñoom ñoo bëgg bay sàkku alkitaaba njot, mimma malakat, ci li nga xamante ni si moom na ko aymaanukum, seen loxo ndeyjoor yi, maanaam seen jaami ñi nga xam dañoo bëgg a njotu ci seen jaami. Fakaatibuhum, na ngeen leen defal lu ñuy tuddee mukaataba, maanaam accepté leen njot gi rek. In alimtum, su fekkente ni xam ngeen, fihim, ci ñoom jaam yooyu, xayran ak njub, xayran kóolite, xayran wala sax am kartan, bëgg liggéey lool, nangoo sonn. Bu boobaa na ngeen leen nangul loolu, te ngeen bind ko nag, ngeen dem ci yoon, dem tribunal, ñu daal leen di jox ay attestation yu koy wone. Wa aatuhum, na ngeen leen jox yéen sang yi, min maalillahi, ci alalu Yàlla ji, alladi, alalu Yàlla jooju nga xamante ni si aataakum, jox na leen ko. Kon alal ji la Yàlla jox ci sa loxo la ko Yàlla teg, waaye moomoo ko, jaam Yàlla yépp ci bokk yam. Ku ci am soxla rek danga ko war a faj, dégg nga. Mu jógee foofu bi mu traité jaam ak sangam ci wàllum njot, di duggaat ci beneen point, ndax waxoon naa la ci introduction ba ni la saar bi leer gi ci nekk bàyyiwul benn ruq lu dul ni daf koo laal, dafa leeral. Aaya bi ñuy ci même aaya bi sax, waaye faqra wala phrase bi ñu ciy bëgg a jàng ni, ku ñu wax Abdullah ibn Ubay, yaakaar naa ñu ngi koy bëgg a miin lool ci tafsir bi, moom moo ko daan def. Dafa amoon ay jaam yu jigéen, ay jéebéer, waaye daf leen daan jaayloo seen bopp, ñu koy andil xaalis, bu xëyee rek daal di leen yabal ci góor ñi, ñu leen di fay. Alquran di tere loolu. Waaye loolu tam mën na am ci jamono ji ñoo xamante ni si dañoo góorgóorlu comme niñ ko waxee woon ba am seen ay carte, kenn sañutu leen a jàpp fenn. Xale bu góor boo xamante ni si ñàkk nga fayda rek, daal leen di fay, daal di ànd ak ñoom. Ci côté boobu su dee am nga saw carte, waaye tam mën ngaa nekk sax ci quartier, amoo carte, amoo dara, ñu daal di lay miine loola. Alquran nee na yow wayjur, loolu bul ko digal mukk sa doom, ngeen baal ñu, bul ko mbaraan loo, moo xam xale bu góor la wala bu jigéen. Jigéen daal lañ ci islam xam mooy day sàmm bu baax a baax a baax. Yii yëpp nag liñ ciy dégg rek mooy islam dafa foor, dafa fiir bokk, dafa fiir lool, rawatina ci jigéen. Moo tax daanaka saar bi ñoom ñoo ci sax ëpple. Mu ni wala tukrihu, bu leen forcé, fatayaatikum, seen jaam yu jigéen yi wala seen jigéen yi, alal biraa ci ñuy jaay seen bopp, maanaam ci dem di wuti bànneex bu lewul, aw ñaawteef ci njaalo. In arad na, su fekkente ni ñoom dañoo bëgg taxassunan, maanaam aaru, fegu, sàmm seen bopp. Waaw, li tabtaxu, ngir ngeen am, yéen ñooñu nga xam te ni yéen a ngi forcer seen njaboot, dégg nga, di leen mbaraanloo wala ngeen leen di jaayloo seen bopp. Ca forcé ga dara yóbbewu leen ko, dara taxul ngeen forcé leen lu dul ngeen sàkku rek aradal xayaati dunya, marchandise um àdduna, poñe xitu àdduna. Waaw, teraangay àdduna rek moo leen ci dogal, alal kenn du ko wutee noonu. Kon aay yi daal di wàcc ci Abdullah ibn Ubay moomu, ci jëf ju bon jooju nga xam te ni si daka daan def. Alquran nee na wa man yukrihunna, képp koo xamante ni si nag forcé nga leen, jaam yi wala soxna yi, fa inna Allaha, naka Yàlla, min baadi ikrahihinna, ginnaaw ba nu leen forcé ñoom soxna yooya, gafurun, jéggal na leen ñoom ñi nga xamante ni si ñoom lañ forcé. Waaw, Parce que bu ñu la forcé ci mbir ba nga def ko te bëggoo ko woon, amoo ca bàkkaar. Mooy li daloon rek keroog bi ko Cheikh di nettali fii ci alu Yaasir Ammar. Xaadim wa mastukrihu. Waaw, sëñ Xaadim mooy def benn introduction ci li nga xam te ni si suñu borom jéggale na ko jaam yi ba àgg ci loo xam te ni si dañ leen caa forcé. Jërëjëf borom Laxdari. Nee na waaye itam Yàlla jéggal na leen ñoom ñi ñu forcé, waaye rahimun, waaye itam Yàlla itam yamul ca njéggal ga rek yam ca, waaye da leen a faf sax yërëm. Mu génn foofu ci wàllum éducation do morale, saar bi lim ci traité bari na lool. Di dugg ci beneen xaaj, mu ni wala qad anzalna, ñun Yàlla ñoo wàcce, ilaykum, ci yéen jullit ñi, ayatin, ay aaya, mubayyinatin, aaya yoo xamante ni si dafa leer naññi, dafay leeral. Aleykum salaam. Wa mathalan, moo wàcce tamit xibaar bu yéeme, di exemple am njàngale, comme histoire bu ci mel ni histoire Sayyidatuna Aïcha ci hadisul ifk, comme ni ko saar bi traité. Dégg nga, mu koy jël nag moom exemple boobu, min alladina, muy tukkee ca ña nga xamante ni si xalaw, dañoo wëy, min qablikum, ca lu leen jiitu. Lu demee ni ki histoire yu yéeme yi fi daan am te muy nuroog histoire Sayyidatuna Aïcha, comme histoire yonent Yàlla Yusuf wala histoire Sayyidatuna Maryam ak ñu demee noonu. Waaye yamu ca itam ci exemple yooyu, ay léeb yooyu nga xam ne suñu borom mi ngi koy sadd, wa mawidatan, ak itam ak waare, lil muttaqina, ñeel ñi nga xamante ni si way ragal Yàlla lañ. Mooy rek yooyu nga xamante ni si mi ngi ko doon moytuloo gaay yi ci ñuy bañ di ci wax, ci tuumaal jàmbur ak duggulu sa yoon nekkul ak di leen waar ci damm seenub gis ak yu demee noonu. Yooyu yëpp Alquran, aaya bi dafa ñëwaat ni loolu man maa ko wàcce ci yéen te mu leer naññi nag. Gannaaw ba mu jógee foofu, muy dem nag ci ayatu nuur. Si Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax, Xaadim Wàdd, macha Allah. Ayatu nuur nag, mbokk yi, comme ni ñu ko jàngee sànq, daanaka wax daf ci bari lool. Mu nekk aaya boo xam te ni si ñu bari dañuy jàpp ni sax xëy na firi ko du nekk lu yomb, waaye man dama jàpp ni loolu dafay nekk wax joo xamante ni si wax ju jara seetaat la. Ndax Alquran ji, Imam Busiri qaddasallahu sirrahu dafay wax ci burdu bayt bu jara bàyyi xel, luy wane ne Alquran dara compliqué wu ci. Xanaa kay nit yow yaay tëj sama xel nga bañ koo ubbi, bañ a xalaat. Lan lañu Busiri di wax? Daf ni: lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab walam nahimi. Maanaam suñu borom bi mu wàcce Alquran nattoo wuñu, maanaam nekkul ni dañuy defal examen di ñu andi ay sujet yoo xamante ni si ay épreuve la yu méttee méttee métti, comme preuve yi oja. Waaw, waaye lu tax deful loolu? Lu tax andi luñ loo xam ne day lot suñu xel ñëw pour daaneel ñu? Xirsan alayna, xër ci ñun rek moom moo tax. Waaw, kon suratu nuur Yàlla daf ko wàcce pour société bi. Kon lu compliqué naka la ciy amee? Loo xamante ne si kenn mënu koo dégg ba kenn mënu koo wàcce ci kaw suuf, comme ñoom Platon niñ daan def ak waa grec yi. Loolu amul ci Alquran. Baytu imam Busiri bii nag dafa nekk baytu boo xamante ni si dafa mën a encourager nit lool. Waaw, képp koo xamante ni si yaa ngi jàng, nekk étudiant comme sëñ Xaadim ñi, wala nga yëngu ci wàllum Alquran rek, bayti bi ciblé na la, war nga koy seetlu bu baax a baax, xam ne lépp lu ñëw ci Alquran ji lu ñu mën a dégg la. Balaa ñuy leeral aaya bi, xam naa dina jël temps, dañuy wax rek tuuti ci yenn baat yu nekk ci saar bi, lu demee ni ki baatu nuur bi ci wàcc, bi ci ñëw, ak baatu kawkab, ak baatu sax durriyun, dégg nga, ak baatu asharq wal gharb bi ci wàcc noonu, ak tamit al amthal, maanaam léeb yi nga xamante ni si Alquran dafay baaxoo di ko sadd bu baax ci biir Alquran ji.
Mu mel ni leer moom dafay nekk lu évident, la lumière ñuy wax lii la wala lii daan déedéet, jarul définir. Mais li ñu ñor fii ci biir maanaam muqaddima, introduction bi ñuy waaj a def nii, mooy an nuur ar rabbani, an nuurul ilahi, dañ koy wax la lumière divine, maanaam leerug Yàlla gi nga xam te ni daf ñu gàññi, xam te ni li muy ñëw ci Alquran bari na lool. Yenn saa yi dafay ñëw di tekki jublu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme Alquran li mu wax: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Mën nañ ci déggee ni leer googu mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yenent bi ci boppam leer la. Aha, sëñ Xaadim dafay wax am nañ question, waaye boo bàyyi woon ba ñu àggal tuuti rek, incha Allah après ñu àggal. Kon loolu dafay nekk lu leer naññ ni Alquran ak leer la. Ni mu nekkee ak leer itam noonu la nekkee ruux, ndaxte li ñu xam moo di ruux ci boppam lépp loo xamante ni si tàbbi na ci yow da ngay dund. Gis nañ ci Alquran Yàlla di wax summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi. Yentu Yàlla Aadam nekkul woon yaram, nekkul woon dara, waaye ba mu nekkee karakaas bi ci Yàlla tàbbalee ruux rek daf ni ñokket jóg di dox di dem. Te Alquran ji ruux la, kon képp ku mu tàbbi ci sa dënn, da ngaa war a dund dund goo xamante ni si doonatul dund naan ndox wala lekk wala yu demee noonu. Moo tax Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yàlla mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñun ñoo la jox ruux, muy Alquran, kon ruux la. Xamoo woon jàng, xamoo woon yu demee noonu, waaye ñun Yàlla ñoo ko def ak leer, leer goo xamante ni si ñun Yàlla ñoo ci gindi ku ñu neex. Kon Yàlla moom mooy ginde. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yow itam da ngay gindee ci yoonu Yàlla wi. Waaw, loolu hidayatu tawfiq ak hidayatul irshad la, xam naa dañ ci ñëw ci kanam tuuti. Dégg nga Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yow itam da ngay gindee, ndaxte ak leer nga, yow lumière nga, foo nekk rek ñëpp dañuy xam fu ñuy teg seen tànk. Ay yu mel noonu yu bari la ci Alquran di wax ci baatu an nuur. Bu dee baat bii nga xamante ni si nag mooy alkawkab, di fi planète wala univers wala biddéew, ci arab dafay xaw a wuute tuuti moom baatu kawkab ak baat boobu ñu wax an najm. Nga kawkab dafa firi planète, univers comme ni ñu ko waxee, waaye tamit dafay firi étoile. Waaye mook najm am nañ tuuti différence, ndaxte najm mooy biddiw yi ngay seen nii rek. Waaw, comme yent Yàlla Yusuf li mu doon wax, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Boobu nujum yi la jublu. Waaw, wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Waaye kawkab mën na nekk beneen aalam, maanaam beneen monde boo xam te ni si ñun sax xamuñu ko. Waaw, comme Yàlla ni mu waxee ni wa yaxluqu ma la taalamuun, Yàlla bind na lu ngeen xamul, waaye lu ci mënti am rek foofa it leerug Yàlla àgg na fa, leerug Yàlla bàyyul fenn. Kon bu ñu jàppee ni benn planète la boo xam te ni si sax nit xamu ko, teewul foofa ma ngay leer ci leerug Yàlla gi. Bu ñu dikkee tamit ci baat bii di durriyun nga xam ne ñëw na ci biir saar bi, mën na nekk yaa boobu, parce que durriyun mooy luy melxati, loo xam te ni dafa mel ni comme wurus, leer lool bay jolli. Yaa boobu mën na nekk yaa u nisba ci kawkab, waaye itam mën na nekk bu ñu toppee racine moo bi, maanaam aslul kalima, mu jugee ci baatu darra yadurru, yaani bi firi xayraat kathira, comme arab yi ñu waxee ni lillahi darruka, maanaam yow sa mbaax gi dafa bari, da ngaa bari teraanga, wala sax ñu ni darratin naaqatu bi labaniha, maanaam gileem gi bari na soow lool, arab yi dañuy wax loolu. Comme ni nga xamante ni si tam ci kalimatu durriyun boobu, comme ni ko yenn kutubu tafasir yi andee, baat bi mën na nekk ci ad dar bi firi jañ, jañ lor wala dàq lépp loo xamante ni si aw ay la. Moo tax ci biir saar bi nga ci doon gis fële Yàlla doon wax ni wa yadra'u anha al adaba. Maanaam li ma bëgg a wax moo di leer googu Yàlla di jublu fii dafay jañ lépp loo xamante ni si Dafay yóbbee nit ki safara wala aw ay ci boppam, moo xam àdduna la wala àllaaxira. Kon yooyu yëpp mën nañ ko am ci baatu durriyun boobu. Bu ñu bàyyee foofu dikk ci baatu az-zaytun bi nga xamante ni si moom moo rot ci aaya bi, moom dafay nekk loo xamante ni si dafay large, dafay yaatu lool wax ci, ndax bari gu mu bari ay njariñ ci yaramu doomu aadama. Ci kaw ni nga gis gaa yu bari dañuy defar sax ay huile d'olive. Az-zaytun moom mooy olive. Borom xam-xam yi nag démb ak tey, maanaam avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàcc ba bi mu wàccee, dañu yittewoo lool garabu zaytun bi, di ci defar ay diw. Yenn pays yi sax dañ koy jël, maanaam xob yi, seen drapeau yi ñu ciy dessiné maanaam ay feuilles d'olivier, comme lu ci demee ni kii al umamul muttahida, Nations Unies, xataa sax Italie dañuy faral di def loolu. Waaye tam moom zaytun mi, olive, dafa nekk garab goo xam ne garab gu Yàlla barkeel la, comme ni mu ko waxee ci biir aaya bi. Danay dund, garab gu bari lu muy dund la, comme mën nañ ko misaale rek comme guy fii ci Afrique. Espagne, soo fa demee, ay découverte scientifique yu ñu doon def ci garab bii di olivier, fekk nañ fa garab goo xamante ni si dund na 5000 ans, maanaam 1000 at. Moom itam mu nekk loo xamante ni si alquran daf ko fonk lool moom garab gi, ba dem sax ba di ci waat. Ñëw na lu bari ci alquran. Boo demee rek ci saari gàtt yi, Yàlla mi ngi wax ni wa tiini wa zaytuun, baat boobu mooy ñëwaat fii. Bu ñu dikkee tamit ci moo yi di asharq wal gharb, moom mooy penk ak sow, maanaam Occident ak Orient, ñoom ñaari côté lañ comme ni ñu ko xamee. Loolu bu njëkk mën nañ koo déggee noonu ba tey jii sax loolu du dàqu. Waaye jamono ji nga xamante ni si maanaam courant de pensée yi dafa bari lool ci àdduna bi, ñii di maanaam dooleel civilisation boo xamante ni si c'est une civilisation occidentale, dégg nga, am ñoo xamante ni si dañuy dooleel civilisation boo xamante ni si c'est une civilisation orientale, comme ni ñu ko gisee noonu, comme ni ko docteur Ashinqiti di leeralee. Nga xamante ni si foofu ñoom capitalisme dafay dugg foofu, communisme, socialisme, même la libéralisme si tu veux, ay yu demee noonu. Waaye fii tamit dañ ciy déggee ni Yàlla mi ngi jublu Sham, muy Syrie tey. Waaye mbokk yi, bu ñu delluwaatee rek ci baat bii di an-nuur, dañuy gis mën na séddalikoo ñaar, maanaam nuurul fitra, maanaam leer googu nga xamante ni si dafa nekk lu naturel ci doomu aadama bi. Waaw, Yàlla bi mu bindee doomu aadama, comme ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, doomu aadama dafa set wicc, dara taqu ko. Lépp loo xamante ni si taq na ci moom muy tâche, moom moo ko def ci boppam wala environnement bu mu yaroo. Moo tax Yonent bi doon wax ni kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraani aw yumajjisaani. Ku nekk da ngaa juddu ci leer goo xamante ni si leer gu set la, taqooy dara, amoo daray shirk, amoo daray bokkaale. Waaw, xanaa kay ña nga dëkkal, muy say ñaari wayjur wala kala yar wala environnement bi nga yaroo sax, foofa ngay baaxee nekk ab jullit wala nga nekk ku gëm Yàlla, foofu tamit ngay nekkee ku bon, nekk ca safaan ba. Yal nañ ci Yàlla musal. Nga gis ni kon doomu aadama ak ku mu mënti doon, ak tey lu mu nekk illettré sax, nekk ku ignorant, maanaam xamul dara, loolu terewul ni moom xam na ni bu baax ni am na pouvoir bu ko supérieur. Loolu ñëpp ci yam, moo xam philosophie la wala ñi nga xamante ni si ay xalaatkat lañ. Waaw, day xam ni bu baax moom doomu aadama boobu am na lu ko manqué. Loolu la ñuy tuddee albaxtu an il xaqiqa. Waaw, maanaam di gëstu la réalité. Gis nañ Socrate, gis nañ ay Diogène le Cynique, ñu baree bari ci gaa yooyu. Foofu itam danañ fi taxaw tuuti bu ñu ko waxtu wi mayee. Mooy dañu daan gis fii ci Sénégal wala ci Afrique, suñu mbokku séeréer yi dañ daan def ak góorgóorlu gu méttee métti pour di jaamu leneen. Dégg nga, ñu bari dañuy jàpp ni lii ak ceddo la, maanaam ak réere Yàlla la. Waaye man dama ci am dégg-dégg, moo di ñooñu dañoo xamoon ni am na lu leen féete kaw, Xamoon nañ am na koo xamante ne si moo leen bind te kooku dañ ko war a jaamu. Ñuy góorgóorlu di góorgóorlu, gisuñu ko, comme Yàlla ni mu baaxe woon yentu Yàlla Ibrahim. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin falamma janna alayhi laylu. Seet googu Ibrahima nga xamante ni mi ngi ko doon seet dëgg. Naka noonu itam ñu baree bari ci borom xam-xam yi doon ko seet, ku ci mel ni Salman al Farisi wala yu demee noonu. Dana xaw am wuute lool ak bii, waaye itam daanaka du ko génn suñ mbokku séeréer yooyu. Moo tax ngay gis bi fi christianisme dugg see Sénégal wala Afrique wala l'islam, ñoom suñ mbokk séeréer yi da nga gis dañu gaaw a dem répondre ji appel boobu nga xamante ni si ci suñ mbokk nasaraan yi la jógee. Moo tax diine ji di an nasraniya tey daanaka séeréer yi ñoom ñoo ci ëpp. Kon ñoom Yàlla ji ñu doon wër, biñ leen ci woowee dañoo dem accepté ko, donte que nag version yi mën na bari. Tey nag dañ fi am koo xamante ni si moom université la jóge, muy Xaadim. Études yi mën na wute lool, dégg nga. Kon loolu da ngay daan gis tamit avant l'islam yenn yéefar yi, comme ni ñu ko Alquran di nettalee: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Ak gaa yi lu ñu mënti def ak lu ñu nuur nuur ci bàkkaar, soo leen waxee kan moo bind asamaan ak suuf, dañ naa la Allah, Yàlla moom moo ko bind, même bu ñu xamul bu baax ci xóot xam gu xóot xóot Yàlla moomu. Kon nuurul fitra, ni ma koy waxee noonu, mën nañ cee gindiku, mën nañ cee gindiku bu baax a baax a baax. Ku ne gis na Descartes ni nga xam te ni si noonu la doon gëstoo. Ñu baree bari dañuy jàpp ni Descartes est inspiré par Imam Al-Ghazali, waaye itam man damay jàpp ni même loolu si amee tamit moom def na ak góorgóorlu, waaw, ba tax nekkul woon athée. Waaye Yàlla suñu borom nag moom mooy ki nga xam te ni si ak gindeeku moom ci loxoom la ne, moom mooy gindeeku ko neex, dégg nga. Bu ñu dikkee tamit ci baat yooyu dikk ci aaya bi ci yakaadu zaytuha yudiu, ci bu ñu delloo rek ci nuurul fitra, mooy nit kon même su fekkente ni amul kenn koo xamante ni si woo na ko jëmale ko ci Yàlla, lu tey xaw tuuti kon moom sax mu daal di trouver dëgg ba daal di cay sóobu, xam te ni dootul nekkati ci sax ci ay ñaawteef wala yu demee noonu. Bari woon na lool ci yenn société yi. Ci loolu lay appuyé wu rek di wax ni nul n'est athéisme, nul n'est athée. Je veux dire que l'athéisme n'existe pas. Waaw, parce que Alquran daf ñuy wax ni wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum, maanaam Yàlla kenn mënu koo weddi. Waaw, yenn borom xam-xam yi nga xam te ni si ay nit ñu weex lañ, même suñuy weddi Yàlla sax, weddi googu ci kaw lay nekk nii rek, mooy at tanwir yu ne li ñuy wax des fois di dal Alquran wala yu demee noonu. Te ñoom boo xaroon seen xol ya daanaka Yàlla nga ci fekk, waaye fesaluñ ko. Mooy li daloon yéefari Màkka yi biñ daan dikk di déglu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàng Alquran. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum, dañ koy weddi seen làmmiñ yi rek. Waaw, looloo tax sax ñu daan dem ba naan laa tasma'u li hadha alqurani walghaw fihi la'allakum taglibun, yu demee noonu, dégg nga. Kon koo xamante ni si Yàlla gindi na la ci leeram gi, da nga gindeeku bu baax. Yàlla gindiwu la, doo gindeeku mukk ak loo àgg ci ay xalaat, dégg nga. Alquran dafay wax ni man lam yaj'al illahu lahu nuuran fa ma lahu min nuur. Ku Yàlla defarul leer doo amuk leer. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te leeru Yàlla goo ku ko topp, comme ni ko surat Taha waxee, wa man ittabaa hudaya fala yadillu wala yashqa. Buñ jógee foofu dañuy dikk ci al amthal, maanaam proverbe yi nga xam te ni si Alquran daf koy sadd ci biir téere bi, mu bari ci lool. Mu nekk loo xamante ni si mbir mu ama ama am solo la. Daanaka Afrique bari woon nañ ko lool, rawatina Sénégal, waaye dañ koy xaw di négliger léegi. Daanaka programme yi nga xamante ni si moom lañ daan jàngee bu njëkk ci école yi, dañ ko cee xaw a génne bu baax a baax, parce que Yàlla du tudd lu ndaw ci Alquran. Lu mu tudd rek loolu jar na bàyyi xel. Da ngay gis benn livre boo xamante ni si mi ngi tudd Lëg le lièvre, Abdoulaye Sadji moo ko bind ak Senghor su ma juumul. Gis livre boo xam ne livre bu kawe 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 la ci niveau en français lañ ko def, ak ay yenn léebi yi nga xamante ni ay bukki njuur ak yu demee noonu. Yooyu mbokk yi yu am solo la. Am na tamit ay yeneen livre yu jël même lancé bi, comme livre boobu nga xamante ni si Amadou Kumba moo ko bind, tudd Les nouveaux contes d'Amadou Kumba. Yooyu nekkul lu tuuti mbokk yi. Yow mi bëgg a dégg sax aw làkk, Soo ko jàngee à travers les contes, yaa koy gën a dégg sax koo xamante ni si jàngewu ko ci beneen méthode la ko jàngee. Moo tax Yàlla bi muy doon nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour bëgg formation bi gaaw, suñ ko waxee loolu, daf ni ko nahnu naqussu alayka ahsana al qasas. Moo tax nga gis souvent Yàlla di wax wa tilka al amthalu nadribuha. Moo tax boo dikkee ci boo dégloo benn borom xam-xam bu mel ni Cheikhuna Ahmad at-Tijani qaddasa allahu sirrahu, ci ay gëstoom bi mu doon diagnostiquer langue yi, bi mu agsee ci anglais, daf ni l'anglais est une langue d'énigme, yani lughatu alghaz, ay cax la, ay léeb la moo ci ëpp. Moo tax tey boo xoolee ñoom ñoo dominer àdduna bi, ndax ñoom bàyyiwuñ seen civilisation, dégg nga. Kon yooyu nga xamante ni si ay léeb la yu ama am solo la ci développé am réew. Moo tax alquran jox ko yitte lool, alquran baaxoo na di ko def lool. Moo tax fii nga gis ci benn aaya bu ñu andi, xam dana am relation lool ak aaya bi ñuy bëgg a leeral di suratu nuur, di aayatu nuur ba ngeen baal ma. Alquran dafay wax ni alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Lu mu cay teg wa yadribu allahu al amthala linnas laallahum yatadakkarun. Waaye yemu ca mu ni wa mathalu kalimatin tayiba wa mathalu kalimatin xabitha, ngeen baal ma, ka shajaratin xabithatin ijtuthat min fawqi al ard ma laha min qarar. Waaw, looloo tax képp koo xamante ni si maanaam naanuloo ci leerug Yàlla, daanaka loo am xam-xam da nga xaw a jàdd tuuti yenn saa yi. Li ñuy tuddee excès de savoir ci les études universitaires mën na la dal. Pourtant ngeen baal ma, professeur Sankhare rahimahullah mos na ko def, dégg nga. Loolu li muy tekkee rek ni naanuwaay yi mën na wuute ba tax nga wax erreur, waaw, ci bu la Yàlla gindiwul. Moo tax aaya bi muy continuer def ni yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Waaw, ñi nga xamante ni si ñoom la Yàlla gindi baaxee leen, Yàlla moom moo leen di saxal seen làmmeñ fii ci àdduna ba du ñu wax erreur, du ñu wax tojaange. Loolu nag moom xam naa sufiyanke yi ñoo ci gën toog. Waaye Yàlla mooy sànq képp koo xamante ni si ab tooñkat nga, te Yàlla moom mooy def, kenn mooy def lu ko neex, kenn du ko laaj li nga def pour lan nga def ko. Kon leerug Yàlla gi yal nañ ci Yàlla gindi. Ci gàttal daal, maanaam idée générale bi, al maana la am sens général bi aaya bi amee, aayatu nuur, mooy Yàlla rek moom mooy gindee. Kenn nag mën naa wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ci yu baree bari ci ay salaatu, dama ne ki salaatul fatiha dafay ñëw doon yor fa maanaam sifa ñu koy décrire al haadi, c'est-à-dire le guideur, ki guidé. Kon lu tax ñu ni Yàlla rek moom mooy guidé, te loolu mu leer bu baax ci aaya bi nii. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, koo xamante ni si am nga ci moom xalaat bu mel noonu, wala loolu def na la iskaliya problématique, dan lay wax ni la lu ñuy tuddee hidayatu tawfiq, maanaam loo xamante ni si mën naa ni raccourci lay doon, suñu borom moo lay taxañal yoon wi nga daal di teel a àgg. Waaw, moo tax suñu maam bu baax boobu qaddasa allahu sirrahu, Sëriñ Tuubaa di wax ni lin qaadati al ujur wal masalih bi tayyi wal jazb. Waaw, nekk lu yéeme lu xóot. Kon hidayatu tawfiq moom moo ngi noonu, Yàlla moo la koy baaxee. Nga gis koo xamante ni si du sonn ci dara, waaye Yàlla moo koy baaxee ba mu gindeeku leeral xolam. Loolu ci loxo suñu borom la nekk, moom kenn mënu ci dara. Waaye am na lu ñu tuddee hidayatul irshad, waaw, orienté nit wan la yoon. Moo tax boo demee ci Ibnu Ashir daf lay wax ni la yasxabu cheykhan aarifa al masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik. Yow mi nga xamante ni si yaa bëgg a dem, da ngay ànd ak sëriñ, da ngay ànd ak koo xamante ni si guide la, ku xam yoon wi nag mu lay gindi, di la wax defal ni, jaaral fii, jaaral fii. Kooku sax mën nga ko raw ci Yàlla, comme imam Sha'rani ni ñu koy nettalee yenn saa yi. Kon loolu hidayatul irshad la, ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na ci, comme ni mu nekkee ci loxo saxaaba yépp. Loolu mooy tax ñuy découvrir ni balaa ngay am hidayatu tawfiq, il faut nga góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sonn, ci def jihaadu nafs, sonal sa bopp bu baax a baax, di ko tàggat ci di def lu ñuy tuddee méditation, di xalaat, di tëju. Waaw, Comme ni ko gaa yu baax yi doon defee, di def tamit ay recherche yu bare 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 bari ci sa wàllu àdduna ak ci sa wàllu jàng ak ci sa wàllu xalaat surtout. Ndax Alquran daf ñu koy wax: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Ñi nga xamante ni si dañoo góorgóorlu côté bu ne ñu kër kër yi fa ngir découvrir suñu borom, Yàlla nee na lanahdiyannahum, danaa leen gindi, muy hidayatullah, danaa leen wan, danaa leen gindi, teg leen sama yoon. Waaye man nag, man Yàlla, ñi nga xamante ni si way rafetal rek laay àndal. Kon looy def bul ko defantu, danga koy def avec toute rigueur, suñu borom mën la caa jàppale bu baax a baax. Danañu joxe tuuti ay exemple ci gaa yu baax yi ñoo xamante ni si leerug Yàlla gi dotti ku na ci seen kaw, Yàlla nañu Yàlla tas seen barke. Ku ci mel ni Cheikhuna Ahmad Tijjaani Sharif qaddasallahu sirrahu, dañuy gis ni moom ci góorgóorlu googu la nekkoon ba jour bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko feeñu naan kon leer yi jot a jaar sa loxo yépp léegi tege ko côté, te nga kaay ma jox la nuurul ilaahi. Jàng nañ ko, da ma ladayka min ashuyukh. Ah, lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko loolu? Parce que Yonent bi daf ko bëggoon waxoon ni ko maanaam agsi nga, fa ana nuurul haadi ila nuurillahi. Waaw, ana nuuru ala nuur. Kon Yonent bi lumière la ci biir lumière. Looloo tax boo demee ci qissatu al isra wal mi'raj, am na fu ñu agsi, Jibril da doon wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko lumière gi nekk fii mënuma ko supporter. Et pourquoi la lumière mohammedienne, maanaam an nuur al muhammadi, an nuurul ilahi in shi'ta, mën a découvrir leer googu? Parce que leer googu foofu la bàyyi ko. Loolu la Jawharatul Kamal di wax minka ilayka. Waaw, ci yow la jógee, si ci yow lay dellu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon supporter la lumière divine boobu. Dégg nga, Sëriñ Tuuba qaddasallahu sirrahu moom itam ñuy wanewaat foofu rek toujours ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy lépp, moom mooy bunt bi. Sëriñ Tuuba dafa jug rek attaqué pour dem ci an-nur al ilahi, waaye suñu borom moo koy ñeewantal, ndax moom dafa mënoon jihaad. Sëriñ Tuuba, waaw, bari na ci bindam yi yuñ ko mën a waxee inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Waaye lan la ko Yàlla di dimbalee foofu? Yàlla daf ko joxañ ni ko ah, demal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kere ngay agsi. Moo tax ci abyaatam yi muy wax ni dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Maanaam Yàlla moo ma orienté, moo ma joxañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, et le prophète ci rôle am moom itam mu daal di may jàpp sama loxo, gindi ma ba ma dem àgg ci kooku nga xam te ne si moom mooy daj dëpp gi, muy suñu borom. Loolu moom mooy tax Cheikhuna Alxaaji Malik Si qaddasallahu sirrahu di ñu gën a expliquer affaire bi, maanaam ci leeru Yàlla ak leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ni nuurum min an nuuri qad awdaatahu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi allahu. Di wax ni daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ak leer la goo xamante ne si ci leer la jóge. Kon Yonent bi léppam leer la, waaye leer googu Yàlla moo ko dénk lépp luy sagesse. Waaw, parce que Yonent bi dafa recevoir ay formation yoo xamante ni si maanaam xelu doomu aadama sax dana lot yenn saa yi ci comprendre ko, waaye man damay jàpp ni rek lépp lañ mën a comprendre. Boo demee ci téere bii nga xamante ni si Cheikhuna Alxaaj moo ko bind, dafay wax ni wa qaatiun abxuran, yooyu noonu ba mu jeex. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk leer goo xam ne Yàlla moo def ci moom xam-xam ba mu fees dell. Looloo tax muy bëbbal jaam yi. Waaw, moo tax mu tafiidu faydan ala al axlaaqi. Kon leer gii di nuurul ilaahi, képp ku nga xamante ni si découvrir nga ko, dootoo am daray raciste ci sa xol. Waaw, ñëpp ngay xajoo, xale, mag ak ndaw, ñëpp ñooy yem ci yow. Wallahi, yal nañ ko Yàlla defal. Day dema dem ba sax yow dootoo gis lenn lu dul Yàlla. Waaw, moo tax ngay gis yenn nitu Yàlla yi ci histoire ñu leen di tuumaal naa ñii dañu weddi Yàlla, comme ay xallaaj waaye yu demee noonu. Waaye Sëriñ Tuubaa gën nañu ko leeral ci bayt boobu muy wax ni huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in. Lu tax mu ni hada wa nawwala, mu ni suñu borom leeram googu mooy li nga xamante ni si wala Yàlla mooy nga xam gisuma lenn lu dul moom. Lu tax? Parce que moom moo ma gindi. Waaw, xajootuma kenn, ñëpp laa mën a supporter. Kon mbokk yi, bu ñu génnee foofu aay bi, côté boo ko jëlee day dem. Waaye nag recherche yu ñu def, donte ka ci côté science, scientifiquement Am na ñu waroon toj aaya bi. Gis nañ ci ay américains yoo xamante ni si jël nañ aaya bi toj ko bu baax a baax a baax ci wàllum science, waaye xëy na dafa des, dégg nga. Waaye may wax ni segam ñi nga xamante ni si gëmuñu suñu borom, maanaam diine sax ñoru leen, waaye ñoom xam-xam moo leen ñor. Segam ñooy fekk aaya yu mel nii di ko toj ci wàllum science ba jullit ñi après di xool recherche yooyu pour gën a comprendre seen téere bi. Ah, sàkkantuma la ak ñun ay jullit. Waaw, kon ci wàllum adab itam, maanaam adabiyan en littérature aussi, boo ko fa jëlee itam dafay gën a neex. Yooyu moom tafasir yi bari na ci lool, surtout ñu yëngu ci wàllum balaaxa. Aussi ci wàllu mystique, waxuma nag mystique comme gars yi ni ñu koy déggee ci ay njafaan ak yu demee noonu, waaye maa ngi wax la théologie. Ah, jërëjëf sëñ Xaadim. Maanaam minal jaanibi suufi yi am nañu ko fa tekki tekki yu ama am solo. Danañ ci tudd rek ku mel ni ki Sayyid Qutbu, di borom xam-xam, moo bind fi zilalil Quran benn tafsir boobu. Alkashaf Zamakhshari tekki na aaya bi ci façon bu neex. Waaye itam ku ñuy wax Ibnu Ajiba, moom itam di nit Yàlla boo xam te ni si téere boobu ñuy wax Alxikam al Ataiya, Ibnu Ataillah al Askandari bind ko, def na ci sharx bu ama am solo. Moom Ibnu Ajiba mi moom moo def tafsir boobu tudd Al Bahrul Madid fi tafsir al Quran al Majid. Moom mu nekk tafsirun suufi, am dafay jël alquran ji di ko toj ci wàllu toj boo xam te ni si c'est très spirituel, laalewu la sax ay langue wala yu demee nii, déedéet. Waaye itam dañuy gis fii ci suñu réew Sénégal, kenn demul ñu def ñoom it, kenn demul bokk ñu des suñu mag ñi, ku mel ni ki Cheikhuna al Jalil Ahmad Dem bu Sokone, tafsiram boobu tudd Diyaa un Nayyirayni, tanaawul na fa aaya bi ci façon bu neex moom itam. Waaye itam bu dee ci ñi ñuy déglu, ku ci mel ni al muallim Cheikh Hadi Niass, moom itam da ngay gis muy tafsir aaya bi ci explication boo xam ne explication bu leer la. Waaw, kon mbokk yi, aaya bi mi ngi noonu ci présentation bi. Xam naa suñu Xaadim nga jéggal ñu ci wax sa waxtu wi ñu jël tey pour ñu comprendre. Xam naa danañu andi benn image après pour wan leen ko, pour explication bi gën a leer, ndax nit boo koy expliquer dara mu koy gis ci la koy gën a comprendre. Xam naa du ñàkk borom Muna TV, Cheikh, ñu koy jaajëfal bu baax, moom itam boobu ba léegi moo nekk ci xarala gi, dana ko jàllale incha Allah ci chaîne bi. Kon bu ko defee ñu daal di jéem rek jéem dugg ci aaya bi di aayatu nuur. Kon mbokk yi, soo jëlee allahu nuuru samawaati comme image bi ni mu koy feeñalee noonu, moom dafay teg benn planète di wax allahu nuuru samawaati wal ard. Yàlla moom mooy kii leeral asamaan ak suuf, asamaan yi juróom-ñaar ak li mu amboo yëpp, suufi juróom-ñaar ak li mu amboo yëpp. Dégg nga, dafay wax baatu mishkaat, maanaam ndab li, maanaam niche de compteur bi ngay gis, loolu moom mooy mishkaat, maanaam ndab li nga xamante ne si moom mooy def lampe, moom la lay wan nii ka mishkaatin. Léegi mishkaat boobu ci biir dafa am benn lampe bu ci ne, lampe boobu am benn verre bu ko ëmb ba leer gi du tasaaroo. Léegi nag lampe boobu la lay leeralal, la lay leeralal nu mu def, di ko misaal ci wax ni zeytun bi ni mu dikkee ak garab gi, moom ngay gis noonu, jógewul sharq, maanaam nekkul ci sow rek, nekkul tamit ci xarbu rek, dégg nga, waaye dafa nekk ci foo xamante ni si ci digg bi la ne. Waaw, yaa ngi gis noonu mel ni diw gi nga xamante ni si moom la Yàlla junj foofu dafa leer a leer ba moom rek boo ci kosul woon almet teg ko ci sax mën naa leeral nekk, dégg nga. Waaw, dégg nga. Waaw, mu wax ni tamit loolu dafa mel ni rek leer gi nekk ci xolub jullit bu ci alquran nekkee wala dëgg nekk ci, daanaka moom rek doy na pour dem. Ci noonu lay wax ni Yàlla mu ngi joxe shajaratin mubaraka, min shajaratin bàyyi ko ci garab, mubarakatin bu barkeel, mooy ni ñu ko doon présenté noonu. Zaytunatin dafay nekk badal ci shajara boo xam te ni garabu zaytun la, olivier la. La sharqiya, maanaam nekkul ci côté sharq, côté bi jant bi di fenke ba nga xamante ni si dafay am ab wàll ci jant bi yenn heures yi, waaye yenn heures yi du ko am. Wala garbiya, nekkul tamit dafa nekk côté bi jant bi di fenke ba nga xamante ni si tamit moom it leer googu des fois du am ab cër Leeru jant bi, dégg nga. Am na ñu koy tuddee neneen, la sharqiya wala garbiya, maanaam nekkul ci diine nasaraan wala diine yeneen wala demee, waaye dafa am branchement direct, dafa jokkoo direct ci lumière suñu borom, dégg nga. Mu ni yakaadu xaw tuuti nag zaytuha diwam ga moom shajara boobu noonu yudi u moom rek muy doy ngir leeral, walaw lam tamsasu, même bu ko laalul sax naarun safara. Moom mooy li ñu doon wax sànq, diw goo xamante ni si dafa leer lool ba nga xamante ni boo kosul almet teg sax daanaka mën naa leeral. Yàlla di wax ni nuurun, loolu ak leer la, dégg nga, ala nuurin ci ak leer, maanaam leeru diw gi rek leer la, waaye bu ñu kosee almet teg ko ci itam ak leer la, nuurun ala nuur. Loolu itam mooy wane tamit maanaam nit ci fitra bi ko Yàlla bindee rek ak leer la naka jekk, waaye su ci leeru imaan ñëw dotti koo ci moom dafay nekk nuurun ala nuur, dégg nga. Waaye itam foofu mën nga ci déggee tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ni ko Yàlla bindee def ci moom leer googu noonu, su taxawee sa kanam balaa wax sax nga xam ni kii ak leer la, su la oowee nga wuy ji ko nga am ak leer, dégg nga. Naka noonu itam gëstu yi mu daan def yépp itam avant islam di, avant ko Yàlla di yónni, yooyu itam ak leer la bi Yàlla wàcce waatee ci moom alquran itam mu doon nuurun ala nuur. Yàlla ni yahdi moom mooy gindee allahu Yàlla li nuurihi ñel leeram ga man yashaau ku ko soob muy lislaam. Wa yadribu dana sadd dana dóor allahu Yàlla al amthaala léeb yi wala misaal yi linnaasi ñeel nit ñi. Yàlla dafay sadd léeb yi pour mën a maanaam jigéeñal lool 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 compréhension bi pour ñun ñu mën ko comprendre. Wallahu Yàlla bi kulli shay'in ci lépp lu mu mënti doon alimun ku ko xam la. Kon mbokk yi, loolu moom moo nekkoon ayatu nuur. Ñu jégalu bu baax ci waxtu bi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين ولامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من نهج طريقه إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi dégg suñu kàddu ci biir dëkk bi ak li ko wër ak ñiy seetaan télévision mag Muna TV, ñoo ñëpp rek ñu ngi leen di jotale suñu nuyoo. Ginnaaw bañ sa jiitalee suñu imaam Mouhamadou Moustapha Ba ak chef de village alxaaji Mor Diop ak suñu wayjur yi mu dénk dëkk bi, ñu ngi ziare ñëpp di beral nuyoo itam suñu mbokk asatise yi ñu bokkal jotaay bi, nga xam ni ma koy waxee rek moom saa suñ si toogee rek dolleeku si waxtaan wi, dolleeku koo xam ne ñoom duñu yàqam sax ñoom ñu pare, ndax wax dëgg fi Yàlla ku teelu sëñ Babacar tafsir bi ni mu doon leerale suratun ayatu nuur, wax dëgg fi Yàlla néew na nga gis ko koy leerale noonu, ndax wax dëgg fi Yàlla chaque jour ñu ngi seetaan télé daal di gis ñiy tafsir ñu ngi koy leerale, waaye daal ni mu ko leerale nii daal liñ si jàngate moom mësuñu ko see jàngate ci benn tafsir. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw kàttanal ko, daf ko mag mu am ñam. Di ziare itam sunu gan gi ñu am tey, Sëriñ Xaadim Wàdd, jóge fii ba Mbayeen, moom tamit ñu ngi koy ziare bu baax, di ko wax bépp tànk ba mu yëkkati rek Yàlla na ko Yàlla def yiw ba ni muy delluwaatee Mbayeen, ak seex mi nga xam ne mooy nekk ci xarala gi, moom tamit ne ko sëñ Babacar waxee rek, moom mention spéciale, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo fi indi seenu ñaq saa su nekk, ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal liñ fi indi Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke fukki fan yu mujj yi ñuy waaj a dugg, nga xam ne fukki fan la yoo xam ne si la Yàlla du goreele jaam ñi sawara. Kon képp ñu fi indi seen ñaq ñëpp rek Yàlla nañ bokk si ñu Yàlla di goreel sawara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi niy teewlu ñëpp. Mu mel ni balaa ñu dugg si njàngalam Laxdari, ñu fàttali ni kat sunu mbokk yi nga xam ni ñoom lañ daan defandool Laylatul xadar, sama mbokk yi nga xam ñoom lañ daan defandool Laylatul xadar, ñu leen di fàttali ni leen tey jii la kat, tey jii la guddeelu 21 fan ba mooy nekk Laylatul xadar gi. Waaye ku ne gis na fi jamono bi toll, dajaloo rassemblement moom mënatu la nekk. Kon ñu leen koy fàttali rek ñu leen Laylatul xadar gi daan def tey la. Sama mbokk murit yi, Laylatul xadar gi tey la. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi ko daan dundal, nga dundale ko sa néeg, xam da leen ko doon fàttali rek, mu nekkoon ab yóbbante bu nu yóbbante waale. Ginnaaw loolu nag ñu wéyal njàngalam Laxdari mi. Kon yow mi yor Laxdari, man ngaa tëj ñu sos ak yow foon yemoon ak yow démb, ndax ñu ngi tolloon ci sangu farata. Sangu farata yi nag waxoon naa la ni la juróomi mbir mooy waral sangu farata. Waxoon naa la janaba ak mbërëg ak dereti ngasin ak néew bu faatu ak ab yéefar bu dugg ci lislaam. Waxoon naa la itam sangaay yeen sopp, waxoon naa la itam sangaay ya nga xam ni ay sunna la. Kon nag tey ma lay wax faratay sangaay, su ma fa jugee wax la sunna ya, su ma fa jugee itam wax la ngëneel ya. Yaakaar naa loolu boo ko teewloo rek di nga xam kon sangu farata ndeke leen koy defe. Mu ni faraidul usli, faratay sangaay, an niyatu mooy yéene, inda suru'i, te ba ngay tàmbali, wal fawru ak gaaw, wa dalku ak bomb, wal moomu ak matale. Kon yow mi may déglu, xamal ne faratay sangaay ñeent rekk la. Faratay sangu moo gën a yomb sax faratay jàpp. Te bari na ñoo xam ne tey boo leen laajoon faratay sangaay ñaata la rek duñ la ko wax. Waxuma la limoon ma ko benn par benn, waaye am na ñoo xam ne booy noonu faratay sangaay ñaata la duñ la ko wax. Te nit ki nag gépp jaamu Yàlla gu muy def war naa xam farata ya, war naa xam sunna ya, moo xam jàpp, sangu, tiim, julli, loolu leen lu si nekk danga war a xam farata ya, danga war a xam itam sunna ya. Kon faratay sangaay ñeent rekk la. Bankal sa baaraam ma wax la ko, nga jàpp ko bañatu ko fàtte. Ba sa njëkk mooy yéene, ndax jëf yépp mi ngi lalu ci yéene. Innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. Jëf yépp mi ngi lale ci yéene. Kon balaa ngay sangu farata faaw nga dugal yéene, wax ni kat fas na maa yéene sangu farata. Su fekkee da ngay sangu sangaayal juma nga yéenee ko noonu, fekkee beneen sangaay tamit nga yéenee ko noonu. Kon yéene gi mënul ñàkk, boo ko bàyyee rek sangaay li du baax. Yéene nag damay faral di wax ni du làmmeñ moo koy def, yéene fi sa xol rek. Yéene moom méttiwul, ndax boo yéenee fi sa làmmeñ rek tooñ nga sa xol, ndax jaamu Yàlla yi cër bu si nekk dafa am, cër bu si nekk rek dafa am lu ko Yàlla dénk. Làmmeñ moom la Yàlla dénk mu war a tudd baati demee ni sàbbaale ak yasa aju, waaye xel nag moom mooy def yéene. Kon yéene jëru tudd, waaye yéene rek fi sa xol. Mu ni ñaareelu farata mooy wal fawru ak gaaw. Boo xam ne tamit ci faratay sangaay mooy booy sangu nga gaaw. Gaaw nag suñ koy wax, waxuñu nga dem parax parax rek, paccax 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 génn. Gaaw gi dañuy bëgg rek boo jógee si cër bi dem si cër ba sa topp, demaat si cër ba sa topp. Loolu mooy gaaw gi, bañ faa nekk di wax, bañ faa nekk tamit di dugg si yeneen yeneen yoo xam ne bokku ci sangaay ni. Ñetteelu mooy wat dal ko, mooy bomb. Boo ko tamit ci faratay sangaay moo di bomb. Booy sangu farata tamit, boo suttee ndox mi da ngay jël sa loxo bi foo fépp foo sutti ndox mi rek di ko bomb, di ko bomb bu baax a baax. Bomb googu boo ko bàyyee rek sangaay la baaxul, bomb googu moom farata la. Ñeenteelu mooy wal moomu. Wal moom mooy nga matale sa yaram wi, yaram wi lépp nga fexe ba yaram bi tooy. Ndax danoo wax nit ki bu sangoo farata fekkee yaramam lu toll ni bën bënu puso am na si lu tooyul, fekkee yaramam am na si lu tooy lu toll ni bën bënu puso, sangaay la baaxul. Loolu nag dafa loolu lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay sangu waaye yor satale gi rek dugg, yow fi ngay duggaat ak fi ngay génne benn lay doon. Loolu moom xaw naa doy waar, sangu xaw naa laa jël sa temps tuuti.
Fépp fu sa yaram nga fexe sa yaram fépp tooy, ndax yaram yi wax naa lu toll ni bën bënu puso bu tooyul rek sangaay li baaxul. Kon loolu tamit bokk na ci farata yi. Kon daal si ak tënk, farata yi ñeent la: yéene, ginnaaw ba nga yéenee nga gaawantu si li ngay def, ñetteel ba di bomb, ñeenteel ba mooy nga matale sa yaram, yaram bi lépp daal di tooy ak ndox. Kon loolu mooy faratay njàpp, yooyu mooy faratay cangaay. Waaw, yéene, bomb, gaaw ak matale yaram wi. Ndax matale yaram googu li ñu si jublu, xam nga am na ay nit ñoo xam ni seen yaram dafa am ay bën bën wala ay nor-nor. Am na ñoo xam seen doq yi dafa am ay kii, waaw, doq yi dafay am ay ndombay baat, comme noonu la ko Seex waxe. Léegi nag yooyu dañuy bëgg nga jël sa loxo yi di ko bomb, nga xam ne tur yooyu yëpp mën a daal di laal ndox mi, ndax bu laal ndox bi rek sangaay lu baaxul. Ak sa ker nopp yi, mu ni tamit ker noppam yi foofu, yooyu boo si deful attention rek mën naa bañ a tooy. Te loolu tamit bu tooyul sangaay li du baax. Ak sa suufi poqtaane comme xeeti mel noonu, yooyu yëpp dañuy bëgg mu tooy. Lu si tooy rek sangaay la du baax. Kon loolu mooy sangaay li, yooyu mooy farata yi: yéene, gaaw, bomb, matale. Waaw, bu la neexee sax mën nga ko def aw way noonu bañ du ko fàtte. Yéene, gaaw, bomb, matale, yooyu mooy faratay sangaay. Kon ñu jóge ci farata ya jëm ci sunna ya. Sunna ya nag juróom la. Moo tax sangu farata moom farata ya bariwul, sunna ya bariwul. Wax naa la farata yi ñeent la, sunna yi nag juróom la. Mu ni wa sunna nuhu, ay sunnaam, asul yaday ni raxas sa ñaari loxo, ilal kooxayni ba sa tikk jara ya, kal wuddu yi comme si njàpp la, wal madmadatu ak galaxniku, wal istinsaaxu ak saraxniku, wal istinsaaru ak fiiru, wa asdu simaaxu sunayni ak masa sa biir noppi. Muy nag sunnay càngaay juróom la. Ba sa njëkk mooy raxas sa loxo yi ba sa tikk jaraba, comme booy jàpp fi ngay commencé, booy sangu farata tamit raxas googu moom sunna la, comme ni mu nekkoon sunna rek ci bi ngay jàpp. Ak madd madatu, maanaam gallax ni ko gi ngay def tamit si sangaay li, loolu tamit sunna la. Sarax ni ko gi ngay sarax ni ko tamit sunna la. Ñeenteel ba di siiru, maanaam boo dugalee ndox mi fi sa bakkan génn waat gi nga koy génn. Juróomeelu mooy raxas masaa sa nopp, masaa gi ngay masaa sa nopp tamit, loolu tamit sunna la. Masaa nopp googu nag lim si jublu mooy hiya as-suqbatu ad-daaxilatu fi res. Masaa nopp googu nag lim si jublu maanaam bën bën bi nekk si biir nopp bi, loolu mooy sunna bi, maanaam bën bën bi nekk si nopp bi, comme booy jurgóotu fi ngay dugal li ngay jurgóot, wala booy jël ay kirtan di ko dugal fi sa nopp bi, loolu raxas, maanaam raxas gi nga koy raxas, loolu mooy sunna bi. Mu ne wa amma safaaxatu usnani, waaye bagaani nopp ya, fa yajibu dana war asu raxas ko zahira biir ga wa baatina ak biti ga. Mu ñu nag kon sa bagaani nopp yi, maanaam kubéerul nopp bi kubéer bi ak bitu nopp gi, yooyu moom dafa war, yooyu moom raxas ko dafa war, ndax wax naa sànq yooyu bu tooy rek sangaay du baax. Waaye nag bën bën bi nekk ci biir nopp bi, bën bën boobu tamit dafa bokk ci sunna yi, soo ko bàyyee rek bàyyi nga ab sunna. Kon ma tënkal la ko sunna yi njàpp, sunnay sangaay juróom la: raxas gi ngay raxas sa loxo yi ba sa tikk jara yi, ak gàllax niku gi ngay gàllax niku, ak sarax ndiku, ak fiiru, ak masa sa bën bëni nopp yi. Kon juróom yooyu mooy juróomi sangaay. Yaakaar naa loolu moom neex naa jàpp lool, képp kum intéressé dana la danga ko jàpp. Biñ jógee ci farata ya ak sunna ya, ñu lay wax ngëneelal sangaay. Booy xool ngëneeli moo ëpp farata yi, moo ëpp sunna yi. Mun wa fadailuhu, ay ngëneelam moom cangaay, al bidaayatu mooy tàmbali bi asin najaasati si raxas sobe si, summa zakari topp ci zakara wi, fa yan wi mu yéene indahu foofu, summa a'daayil wuddu yi topp cëri njàpp yi marratan marratan, benn par benn, summa ala jasadi yi topp la gën a kawe sa yaramam, wa tasliisu asli rasi ak ñett ñetteel bopp ba, wa taqdiimu sàq jasadil ayman ak mu commencé côté ndijooram, wa taqlilu maay ak néewal ndox mi ana waddu si cëriñ. Muy nag sunnay sangaay mooy al bidaayatu bi asli najaasati, balaa ngay commencé sangaale rek nga raxas Nga raxas fi sa sobe si commencé, li ko commencé fi sa jumbax yi ba sa bëti wóom yi, nga raxas ko ba mu set wicc. Loolu ab sunna, loolu ab ngëneel la. Nga commencé si jumbax bi ba si bëti wóom yi, ndax sobe si diggante boobu lay nekk, kanam ak ginnaaw ak lépp set, ba mu foofu ba mu set wicc. Lu jiitu nga koy def sax da ngay raxas sa loxo yi ñetti yoon, maanaam loolu mooy xubbiku rek, moo loolu mooy xubbiku. Loolu du farata, du sunna, waaye ngëneel la, loolu mooy xubbiku. Lu jiitu ngay raxas li ko commencé sa jumbax ba sa bëti woom sax da ngay raxas sa loxo yi ñetti yoon. Su fekkee ndab nga yor, bul tëb tëb jël sa loxo yi di ko dugal si ndab li, ndax jël gi ngay jël sa loxo yi di ko dugal si ndab li, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere woon. Dafa waxoon ne kenn si yéen bu mu xëy di jël loxoom di ko dugal si ndox lu dul ni daf ko raxas. Moo tax kon booy sangu farata rek jëlal dëngalal, bu dee ab soo nga yor wala ab bool wala ndab lu mën di doon, dëngal ko nga raxas sa loxo yi ñetti yoon ba mu set. Ay jan fekkee tamit laneen loo mën di yor tamit raxas ko ñetti yoon ba mu set, nga daal di def xubbeeku, commencé sa jumbux ba ci sa bëti woom, kanam ak ginnaaw lépp set. Loolu ab sunna la, loolu am ngëneel la, foofu ngay commencé. Suma zakari, ginnaaw ba nga defee loolu nag nga raxas sa zakare bi. Zakare bi moom tamit nga raxas ko ba mu set. Raxas fi ngay raxase zakare bi nag, fi ngay dugale sa yéene, wax ni maa ngi wax fi sa xel ni maa ngi fas yéene sangu farata, ndax foofu fi la sangaay la commencé. Summa a'da il wudu yi, ginnaaw ba nga xubbee ko, raxas nga sa jumbux ba ci sa bëti woom, raxas nga sa zakara, dugal sa yéene, ay ca nga ko nga laay def njàppal benn benn, nga laay def njàppal benn benn. Maanaam lii day ngëneel rek, su ma ko daañulee rek dinaa wax neen koy defee si bu gaaw. Nga daal di def njàppal benn benn. Ginnaaw ba nga defee njàppal benn benn nag, ak summa ala jasadi, topp maanaam commencé gi ngay commencé li gën a kaw fi sa, li gën a kaw fi sa yaram, maanaam commencé gi ngay commencé fi sa diggu bopp wàcc ba si sa suufu tànk, loolu tamit dafa bokk ci ngëneel. Maanaam commencé gi ngay commencé si kaw wàcc fi suuf, loolu tamit bokk na si ngëneel. Wa tasliisu asli ras, ak ñetteel bopp bi. Bopp bi ngay raxas ñetti yoon, nga xam ni tubb bu njëkk bi du da ngay wiccax ndox mi, jël sa bopp bi gësam ko, gësam ko, gësam ko ba karaw yi ubbeeku, nga defaat fi sa loxo yi ndox ba mu fees, masaawaat bopp bi, raxas ko bu baax a baax, defaat ko ba muy ñaari yoon, ak bu njëkk bi àndut ak ndox muy ñett. Mu ne loolu tamit am gëneel la, ndax loolu moom dañuy bëgg boo si jógee rek bopp bi daal di tooy xëpp, ndax nit ki jamono bi muy sangu, Yonent bi waxoon na ni fi suufi karaw yi nekk, fi suufi karaw yi nekk lépp sobe la. Moo tax loolu ñuy bëgg tamit nga def ko noonu. Moo tax loolu boo ko defee ni la ko waxee rek, soo paree moom bopp bi dafay daal di tooy xëpp. Lu dul nag da ngaa meesu, su fekkee ne da ngaa meesu moom sangaay la baaxut, kooku moom sangaay la baaxut, bu jullee du baax, lépp lu mu def rek sa jaamu Yàlla du baax, ndax sangaay la baaxut. Moo xam loo mën di yokk fi sa karaw, waaye nag su fekkee da ngaa léttu, sa léttu yi nga léttu yokkoo si dara, maanaam yokkoo si karaw, su boobaa moom baax na, tooy na. Boo ko defee ni la ko waxee tooy na. Bu dee létt loo yoo xam ne yokkoo si dara, waaye létt yooyu yokk moom, su boobaa moom sangaay du baax. Am na sax ñoo xam ne moom bu ñuy sangu dañuy léttu wala day am lu ñu teg fi seen bopp dañ mu tooy, ñu jël ak fulaar di ko tax fi seen bopp bi, loolu am na. Kooku moom day fo rek, waaye kooku sanguwut. Waaw, kooku moom Cheikh nee na jàppuwut, sanguwut. Waaw, kon ñett ñetteel bopp boobu ngëneel la. Mun wa taqdimu sàq jasadil ayman, ak commencé gi nga commencé sa ndijoor, maanaam commencé gi nga commencé sa wetu ndijoor daal door a dem fi sa wetu càmmoñ, loolu tamit ab ngëneel la, comme si njàpp rek ni mu nekkee woon ngëneel. Ndax daanaka diina ji moom diina yi ndijoor la, dañuy bëgg lépp lay def rek nga koy commencé fi sa ndijoor, moo xam muy jàpp, moo xam muy sangu. Wa taqlilul maa'i ala udwi, ak néewal gi ngay néewal ndox mi, néewal gi ngay néewal ndox mi tamit loolu tamit ngëneel la. Loolu nag waxoon naa ko sa jàpp ni kenn du ko wëtal ab limite, naa la litre la wala 2 litre, ndax nit ñi tolloowul, ndax seex me tànkam yee ak sama tànk yi tolloowul, kon maanaam moom mënuñoo yem lu ñuy sangoo. Moo tax yooyu, kon yooyu mooy ngëneelal sangaay. Waaye balaa ma koy leeral, balaa may wax ne ni sangoo, bu ko defee ma jaar si jaar bu gaaw, ndax am na ñoo xam ni léegi bari na ay façon yu ko nit ñi di sangoo daal, waaye ñu wax leen bi nga xam ne moom la ko yonent bi daan defee, ndax ku di say taarix lépp loo gis rek am na aw yoon woo xam ne moom lañ ko war a defee. Après ñu wax leen yoon boobu Ba ñi koy dégg mën koo xam, ndax mooy bi si gën. Loolu mooy sangaay li. Nit ki buy jàpp jàppal benn benn ba àgg si tànk yi, kooko wax nañ ni maanaam mën naa bañ a raxas tànk yi, mën naa bañ a raxas tànk yi. Bu paree ci sangaay li, bu paree ci sangaay li daal di raxas tànk yi. Loolu moom lañ gën a sopp sax si ki nga xam dafay sangu farata. Bu buy jàpp jàppal benn benn ba masaa boppam, masaa nopp ya, ay ca na bàyyi doon tànk yi. Bu paree ci sangaay li rek mu daal di raxas tànk yi. Rawatee nag ngay sangoo foo xam ne dafa am sobe, wala ngay sangoo si toilette boo xam ne dafa taq ak yu mel noonu, loolu mooy nekk lu gën. Kon ñu wax la sangu farata ni ñu koy defee, yow mi nga xam ni yaay diglu wala yow mi nga xam ni yaay seetaan. Sangu farata ni ma ko waxee woon sànq rek, da ngay raxas sa ñaari, xam nga sangu farata nag ak sangaayal juma bokkut, ndax wax naa ni la sangaay yi dafa bëri, am na yoo xam ne yi dañ koo sopp, am na yoo xam ne yi ay sunna la. Wax naa la su ma ko faram fàccaa benn par benn day nekk 17 sangaay. Waaye bii may wax ne di sangaayal farata, maanaam bii may wax mooy ki nga xam ni dafa amee janaba, maanaam koo xam dafa joteeg soxnaam, wala koo xam dafa joteeg jëkkëram, wala koo xam ne dafa amee reegal ba deret ja dog, wala koo xam dafa am doom ba deret ja dog, wala koo xam ni sax dafay dugg fi lislaam. Sangaay loolu moom laay wax. Waaw, bu dee kii julli ji àjjuma, sangaay bi muy sangu ak sangaay bi may wax benn la rek. Xam nga lan moo leen séparé? Maanaam xubbiku. Bu dee kii julli ji àjjuma wala ki nga xam ne day julli ji iid wala muy armal wala muy sangu bisu arafaat, lii may wax rek maanaam xubbiku gi rek mooy différence. Maanaam kooku du xubbeeku, kooku jërul muy def, muy raxas, muy commencé ci jubbu xam ba si ay woowam, ndax loolu dañu bëgg nga dindi sobe si rek balaa ngay dugg ci sangaay li. Sa ki julli ji jumaa moom kooku nekkul ni sobe lay dindi. Kii julli ji iid tamit kooku day sangaay rek sangaayal sunna yooyu. Kon yooyu moom jërul ngay xubbeeku, ñëwal rek commencé si jàppal benn benn, kooku si jàppal benn benn lay commencé, waaye moom du xubbiku. Loolu rek mooy différence bi, waaye loolu dong mooy différence bi. Waaw, loolu rek mooy différence bi, xubbeeku. Mooy su fekkee dangaa xubbeeku, loolu moom yàqu dara, waaye loolu moom maanaam bëgguñu ko si. Loolu moom bëgguñu ko si. Maanaam kii sangaay sunna daal na ñëw rek commencé njàppal benn benn. Kon sangaay ñu koy defee, bu dee yow mi nga xam ne yaa amee janaba, moo xam da nga amee deret ngisin mu dog, moo xam da nga amee reegal mu dog mu mat, moo xam itam da ngaa joteeg sa soxna wala da ngaa joteeg sa jëkkër.
Bu dee sangaayu àjjuma comme ak sangaayu sobe, loolu rek mooy seen différence.
Waaw.
Jàpp benn benn bu askee ba war a raxas tànk yi foofu noonu. Bu dee jàppul àjjuma, est-ce que li mu wax ni da koy àggale ko? Bu dee jàppul àjjuma.
Ndax xam nga bu dee njàppal àjjuma soo paree mënoo see julli.
Maanaam bu dee njàppul àjjuma, bu dee sangaayul àjjuma dañ ne sooy jàpp njàppul benn benn. Xam nga bu doon sobe bu askee ba ci tànk yi da ngay taxaw.
Waaw.
Bu dee àjjuma dañuy sopp nga àggale ko benn yoon.
Waaw. Waaw, mel ni boo xam ne li mu leeral am na solo trop. Nee na maanaam su fekkee nag sangaayal jumaa la, ndax xam nga sànq damaa wax ni booy jàpp jàppal benn benn ba àgg si tànk ya, foofu moom man ngaa daal di. Kon sangaay bi ma lay wax maanaam kon sangu farate ni ñu koy defee, bu dee ki nga xam dafa amee janaba, maanaam ki nga xam ne julli jiwul àjjuma, deful tamit li nga xam ne mooy julli ji xayit ak yu mel noonu. Kon kooku dafay xubbeeku, maanaam kooku dafay raxas ay loxoom ñetti yoon. Bi mu raxasee ay loxoom ñetti yoon, mu xubbeeku raxas li ko commencé si jumbu xam ba ci ay wóomam, kanam ak ginnaaw lépp set. Ginnaaw ba mu peree foofu rek mu daal di def njàppal benn benn, mu daal di def njàppal benn benn. Ginnaaw ba mu defee njàppal benn benn nag, mu daal di raxas boppam ñetti yoon, maanaam bopp bi mu masaa ko ñetti yoon. Tubb bu njëkk bi ni ma ko waxee sànq, raxas bu njëkk bi du am ndox. Kooku da ngay def bisol ñaari loxo yi ndox ba mu fees, nga jël ndox mi wiccax ko, ubbi karaw yi, ndax boo tëbee tëb rek wiccax sa ndox mi, loolu mën na laa andil métitu bopp woo xam ni faj ko dafay jafe. Kon tubb gu njëkk gi bu mu ànd ak ndox, jëlal bopp bi nga masaa ko, tijji karaw yi ba karaw yi tijjeeku. Léegi nag nga tubbaat ndox fi sa loxo yi, defaat ko si bopp bi, gësam ko ba mu set, ba muy ñaari yoon, ak gu njëkk gi muy ñetti yoon. Ginnaaw ba nga peree foofu nga xaaj sa bopp bi, nga maanaam nga xaaj sa yaram wi, commencé ko sa digg bopp ba, yóbbaale ngaam waag doq gaag ak faaru ndijoor ga ba sa suufu tànk ya, ba sa suufu tànk ya.
Nga bàyyi nga yemale ko foofu. Soo paree tamit nga daay jëlaat côté càmmeñ bi, moom tamit nga commencé si digg bopp ba ba sa ŋaam wa ak loxo yaag suufu tànk yaag yépp. Su fekkee bi ngay jàpp njàppal benn benn raxasoonoo tànk, nga daal di raxas tànk, sangaay la daal di mat. Kon noonu moom la ñuy sangoo farata si bu gën a gaaw. Waaw, maa ngay wax sànq nee naa mooy ñi nga xam ne seen, ndax boo xëy xëy sut si ndox mi dafa day andi ay métit, ay métitu bopp ak yooyu. Waaw, loolu mooy li ma wax sànq rek, maanaam jamono bi ngay masaa sa bopp bi, maanaam bopp bi jamono bi nga koy masaa gu njëkk gi, masaa googu maanaam bu mu ànd ak ndox, maanaam tëjjil sa karaw bopp yi, ndax dama wax ne boo xëyee xëy rek surtout si ndox mi, loolu daf lay mën na laa andil ay métitu bopp, maanaam loolu rek mooy xekkama bi si nekk. Waaye bu fekkoon ay sangaay jumaa yooyu nga xam ne du sangaay farata moom jëru nga koy def, waaye comme que jamono bi ngay sangu sobe, jamono boobu yonent bi wax na si xadis fu suufu karaw nekk rek foofu sobe dafay làqatu. Loolu nag moom la ni bañ ni ko am na solo trop, macha allah. Kon mbokk yi, sangu farata noonu lañ koy defee. Su fekkee nag sangaayal farata la, boo su jugee bu la neexee mën ngaa bañ a jàpp dem julli ji, fekk nag laalaatoo sa awra. Bu dee góor la, fekk laalaatul awraam, ndax démb bi may wax li yàq njàpp, wax naa nit ki fu jàppoo laal awraam, li ko commencé si maanaam ci ay ndëggi loxoom, li ko commencé xonq loxoom yi ba si cati baaraam yi. Loolu su fekkee bu dee góor la laalaatu si awraam, bu su jógee mën naa dem julli di direct lu dul muy jàppuwaat, ndax jàpp la mat na. Su fekkee tamit jàpp yi tojaatu fi diggante bi. Bu dee jigéen tamit bu jëlul awraam dugal ko si am, bu jëlul baaraamam dugal ko si am payam, moom tamit su boobaa moom tamit bu su jógee mën naa daal di julli direct lu dul muy jàppuwaat, fekk dafaatul luy toj njàpp la. Waaye nag loolu dafay fekk mu nekk sangaay loo xam sangaay farata la, comme ni ma ko wax sànq rek. Bu dee sangaay janaba la, boo su jugee boo laala, bu dee góor la bu laalaatul awraam deful loo xam day toj njàpp la, mën naa julli direct. Bu dee jigéen tamit noonu. Waaw, wala tamit ngay sangu sangaayal dereti ngësin, wala tamit ngay sangu sangaayal reegal, wala tamit yéefar bu tuub dugg fi lislaam. Waaw, waaye nag bu dee sangaayal sunna moom boo su jugee donc njàpp la mat na, waaye mënoo julli, mënoo saa julli, ndax sunna mënul yóbbaale farata, waaye farata nag mën naa yóbbaale sunna. Moo tax bu dee sangaayal farata rek boo su jugee moom boo tojul njàpp la laaloo sa awra mën ngaa daal di julli. Waaye bu dee sangaayal sunna moom fa tabaarakallaahu doo ko man. Kon mbokk yi, noonu moom lañuy sangoo farata. Léegi nag ginnaaw la waxee farata yi ak sunna yi ak ngëneel la, muy leeral booy jàpp ba si digg am loo fàtte, ndax doomu aadama matut, ndax li tax Yàlla tudde nu al insaan mën a fàtte gun fàtte, loolu moo tax Yàlla tudde nu al insaan, doomu aadama mu matut. Moo tax mu wax man ne sa ku fàtte lu maatan déenéer aw udwan wala ab cër min usti sa sangaay la baada na gaawante illaa asihi si sangu si raxas ko xiina tazakkurihi jamono ba mu ko fàttali ko, wala ba'da sahri donc sax weer la. Mu ni képp koo xam ne bi ngay fàtte, bi ngay sangu da ngaa fàtte ab déenéer wala da ngaa fàtte ab cër, kooku moom su ko fàttalikoo rek donc sax weer la na dem raxas ko rek. Moom loolu la wuteeg njàpp, maanaam jamono bi nga koy fàtt, jamono bi nga ko fàttalikoo rek da ngay dem daal di raxas loola nga fàtte woon, moo xam ab cër la, moo xam ab déenéer la, donc sax weer la. Maanaam dafa bëgg a wax rek, waaw, lu mu yàgg-yàgg rek demal nga daal di raxas, demal nga daal di raxas loola. Waaye julli nga sa julli woon yëpp da nga koy daal di baamuwaat, ndax comme que dafa am loo fàtte woon ci sangaay sax, wax naa lu toll ni bën bënu puso bu tooyul sangaay la baaxut. Kon kooku fekkee am na lu mu fàtte woon lu tooyul, moo xam ab cër la, moo xam lu mën di doon, su ko fàttalikoo rek na dem def ko, waaye lu mu fa julli woon da koy baamuwaat, ndax jamono bi muy julli kon ma ngay julliwaale sobe, jullee kon duñ ko daal di nangu. Mun waaye aqarahu bu ko yeexee ba'da zikri ginnaaw mu ngi ko fàttali ko batala yàqu na usu sangaay la. Su fekkee nag da ngaa jig ba si yàgg fàttali ko man kat bi ma doon sangu farata fàtte naa ab cër wala fàtte woon naa ab déenéer, nga fàttali ko yeexe dem def ko, kooku moom dañuy wax ni sangaay la de dafay daal di yàqu, faaw mu dem sanguwaat farata, su paree mu laay dem baamuwaat julli yam fa julli woon yëpp. Kon sangu farata moom saa soo amee loo fàtte rek, soo ko fàttali ko rek demal nga daal di koy def. Mu ni fa in kaana bu nekkee fi a'dail wudu si cëri njàppe wa saadafa mu firante ak moom asul na raxas asul wudu raxas njàpp li ajzaahu na ko doy. Su fekkee nag li nga fàtte dafa nekk si cëri njàpp yi, maanaam ab cër la boo xam si cëri njàpp yi fekk diggante bi jàppwaat nga si, kon Jàpp yi da koy daal di yóbbaale. Mu ni kon jàpp yi da koy daal di yóbbaale. Par exemple, bi ngay sangu farata, da nga fàttee raxas sa loxo yi wala da nga fàttee galax ko yu mel noonu, fekk diggante bi nag maanaam jàppuwaat nga fi. Kon léegi jàppuwaat gi nga fi jàppuwaat rek moom daf koy daal di yóbbaale. Waaw, kon yooyu mooy li nga xam ne mooy faratay sangu, mooy ngëneel ya. Wax na la tamit boo fàttee ni nga koy daal di defare. Léegi nag mu daaneele ko ki nga xam ne dafa amee janaba, maanaam ki nga xam ne dafa amee janaba, lan lañ ko mayul mu def ko. Mu ni laa yexe lu dagan li juni bi ñeel ki amee janaba doxulu masjid, dugg jàkk. Képp koo xam da nga amee janaba rek, maanaam war a sangu farata sangu woo, kooku moom mayuñu ko mu dugg janaba, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tere. Am na sax comme si mosoon a yuuxu koo xam dafa amee janaba dugg si biir jumaa ji. Yonent bi mu ñëwee daf ko yuuxu, dafay yëkkati kàddoom sa kaw ne ko ku amee janaba du dugg ci biir jumaa. Wala xiraatul quran, ke amee janaba tamit du dugg, du jàng alquran ila ayatan, lu dul ab aaya, wa naxwaha ak yu niroog yooyu, li taawus ngir musi, wa naxwi ak yu niroog yooyu. Ki amee janaba mayuñu ko mu jàng alquran lu dul ni ab aaya wala ñaari aaya wala ñetti aaya, ndax loolu mooy wa naxwi, mooy li niroog yooyu. Sa loolu sax li tax ñu la koy may, maanaam day fekk rek ngay musu aaya boo xam ne da nga ko daan musloo, wala sax koo xam ne maamam daf ko fee bàyyil moccug jiit wala moccug jaan. Léegi nag moom mu amee janaba, nit jiit mott, nit jiit fitt ko wala jaan màtt ko, kon kooku aaya yooyu muy musloo pour dangar ji wàcc, kooku may nañ ko mu jàng ko, waaye bu dul lool rek duñ ko daal di may. Ki amee janaba nag lanu wax, waaye nag imaam Malik def na foofu ruxsa, maanaam bu dee jigéen gi nga xam nag dafa amee, maanaam dafa amee reegal, nee na kooku may na ko mu jàng alxuraan, waaye nag mayu ko mu laal kaa, mayu ko mu laal téereb alxuraan, waaye may na ko mu jàng alxuraan, ndax parce que am na jigéen ñoo xam ne bu ñu amee reegal mën na dem ba mën na diire 15 jours. Kon kooku su fekkee ku nekk si daara ji rek jàng alxuraan, wala koo xam dafay jàng alxuraan, koo xam dafa dëkkee jàng alxuraan, diir boobu muy toog di jàng alxuraan mën na saa fàtte lu bari, mën na koo jural tamit ak loraange. Moo tax mu ni kooku mu may na ko mu jàng alxuraan, waaye mayu ko mu laal ab kaamil. Ndeke noonu itam may na ko ki nga xam ne dafa, ndeke noonu itam may na ko ki nga xam ne dafa amee dereeti ngësin, comme jigéen gi nga xam tamit dafa am doom, su fekkee tamit ku daan jàng alxuraan la, ku dëkkee jàng alxuraan la, kooku tamit nee na may na ko mu jàng alxuraan, waaye nag mayu ko mu laal kaamil, maanaam na jàng rek la mu mokkal ak yooyu, waaye mayuñu ko moom kaamil bi daal lañ ko mayul mu laal ko. Ndax bu njëkk jigéen bu mosaan am doom, deret ji mën naa dem ba am 2 weer. Léegi nag médecine dema na ba am développement, léegi gën ñu noo xerej, mën naa bañ a mat sax 10 jours wala mën naa bañ a passé 10 jours, waaye daal mayuñu ko mu laal kaamil bi ñoom ñaar, waaye may na leen nag ñu daal di jàng alxuraan. Waaye ki nga xam dafa amee janaba moom, kooku moom mayuñu ko moom mu jàng alxuraan. Ki nga xam dafa joteeg soxnaam sangul, wala ki nga xam dafa soxna joteeg jëkkëram sangul, ñooñu moom mayuñu leen ñu jàng alxuraan, mayuñu leen ñu laal tamit téere alxuraan. Mu ne wala ay joosu dagan leman kaa xam ne laa yaqdiru amul kaata alal maay su ndox albaari yi mu sedd ila an yaatiya mu dikkee zawjatu soxnaam xataa yoxee da lu dafa préparé alaat ay jumtukaay. Mu ñu tamit ki nga xam ne moom ñemewul ndox mi, maanaam ki nga xam ne ñemewul jug fajar gi di sangu wala ñemewul a jug si guddi gi di sangu, kooku moom mayuñu ko muy jote ak soxnaam si guddi gi, mayuñu ko mu sëy ak soxnaam si guddi gi, ndax comme que yow boo jotee ak moom bu fajaree yow amoo ñemewoo sangu si ndox mi. Xam nga loolu day am léeg-léeg nga nekk si ay dëkk yoo xam ne peut-être sax amuñu ay robinet, si teen yi la ñuy duy wala si mbalka yi, maanaam mu sedd sedd goo xam ne fekk mu tolloog jamonoy seddaay nga xam ne sax ndox mi yow doo si mën a sangu. Kon kooku dana wax ne moom mayuñu ko mu jote ak soxnaam, mayuñu ko mu jote ak soxnaam. Lu ni nag dafa préparer ay jumtukaayam, maanaam dafa teg fee gaz mu su paree mën a tàngal ndox mi sangu ay bo loolu, kon bu ko neexee, wala sax dafa teg fee ay këriñam wala mattam, fekkee daal teg na jumtukaay boo xam ne moom su paree moom mën naa tàngal ndox mi daal di sangu ay ca, su boobaa mën nañ ko daal di may. Waaye su fekkee moom ñemewul ndox mi, su amul ay jumtukaay yu mu tàngale ndox mi, kooku moom mayuñu ko mu jote ak soxnaam, kooku mayuñu ko mu jote ak soxnaam. Loolu li nag koo xam ne dafa gëj fi soxnaam, bu dee koo xam ne dafa gëj fi soxnaam, maanaam moom bi fi gëjee mën na at wala ay weer, ah kooku nga xam ne bu ñibbisee kat bu jotewul ak soxnaam loolu loraange mën naa am. Kon kooku su fekkee dafa ragal a sangu sax su ndox mi, kooku moom may nan ko mu jote ak soxnaam. Su paree bu amul ay jumtukaay yu mu ko tàngalee tamit mu daal di tiim Julli, waaye bu tiimee julli après bu amaatee ndox wala mu amaat jumtukaay, bu amaatee jumtukaay yu mu tàngale ndox mi rek, su boobaa dafay daal di baamuwaat julli ga. Waaye daal ku dul kooku daal moom mayuñu ko ko. Mu ne ila an yaxta.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن